Là, c'est bon. Là, je crois que c'est bon. On est en train de parfaire les choses. On est en train de parfaire les choses, rien que pour vous. Donc, c'est bon là. Partagez leen ayca. Là, c'est bon, je crois que c'est bon maintenant. On peut partager et commencer notre live. Voilà. Tàmm ñu live ak lii nag. Kon fi mu nekk nii, gars yi, ñu tàmbali live bi. Gis rek ne gars yi lu ne ni ñu koy def, je pense pour bloquer li nga xam ne moo di sunu live. Mais je pense que comme yéen ñuy am nii, ñu continuer waxtaanee. Tey dama bëgg, sama gars yi, ñu waxtaanee li nga xam ne moo di réew mi ci anam boo xam ne moom la ko nit ñi bëggee, mooy mu tegu ci kaw dëgg. Tegu ci kaw dëgg boobu nag moo ñuy may ñu nekk ñu nit di wax li nga xam ne moom la ñu gëm te Yàlla tax li ñu gëm di ko wax saa su ne. Nañu fekk rek mu nekk loo xam ne ñépp xam nañ ne moo nekk ci réew mi. Léegi xam naa comme dama dañ may gis nañ Ousmane Sonko mu def li nga xam ne moo déclaration bu am solo, boo xam ne mat naa rafetlu, parce que wax na ci jeunesse bi bu baax a baax, ñaax leen. Mooy li ma yàgg a wax rek, fulla, fayda, jom, fit mooy defar réew. Fulla, fayda, jom, fit mooy defar réew. Te nag loolu ñu ngi ko yaakaaree ci ndaw. Loolu la indi tey. Loolu la indi tey, wax ko xale yi, ñaax leen. Ñun ñu yàgg koo wax la famille, mosuñoo changé ci leen. Yàgg koo wax la famille, ne leen nañu góorgóorlu ba lépp lu ñuy def nañ ci boole fulla ak fayda. Xam nga ñun dañoo am sax li nga xam ne moo di suñu lii nga xam ne moo di suñu slogan.
Dakar Matin.
Ki ñépp gërëm, ki ñépp gërëm mooy ki yéey sagar yi ci mbedd mi. Waaw, ki yéey sagar bi ci mbedd mi, ñépp ko bëgg. Ku ko romb rek ni ko aloo diw, ree di ngaddu guro. Waaye góor piir, ca fayda ja piir, ca pexe ma piir, ca am ga piir, kenn du ko bëgg. Ki ñépp gërëm, ki ñépp gërëm mooy ki yéey sagar yi ci mbedd mi. Waaw, ki yéey sagar bi ci mbedd mi, ñépp ko bëgg. Ku ko romb rek ni ko aloo diw, ree di ngaddu guro. Waaye góor piir, ca fayda ja piir, ca pexe ma piir, ca am ga piir, kenn du ko.
Fulla ak fayda ak fit. Fulla, fayda ak fit. Bëgg sa réew, gëm sa réew. Bëgg sa réew, gëm sa réew. Di ci dox nag. Ndax wala fi nee nan bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala. Te Yàlla nattoo Sénégal, li may faral di wax rek, wanag min na sàgganu. Ay kilifa yoo xam ne ñu takkal leen ndombay tànk, lu ñu wax tey mu dañ. Seen wax rido may ga la, kenn du ci wéeru. Waaye ñuy fépp fu ñu toll rek pour jéem ay pexe, nañ leen wan ne Al Maktoum moo ko doon wax, mu ne nit di nga am jikko ki nga xam ne mooy wàlliwu, waaye war nga am tamit jikko saay-saay dëgg di ko làmboo. Pour gars yi fu la woo rek nga wuyu leen ci. Nga am jikko wàlliwu kaamil, ñu xamee la ko. Waaye it amit jikko saay-saay goo làmboo, fu la woo rek nga wuyu leen ci. Kon tey La parole est à vous, tribune libre la. Tribune libre boobu nag, li ko tax a jóg moo di may ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ci diaspora bi, bëgg neen waxtaanee ko, bëgg nañ diaspora bi ñu waxtaanee ko ci bu baax bu baax a baax. Ñoom tamit ñu wax seen soxla. Comme diaspora bi war nañoo wax, ñu bàyyi leen ñu wax. Te nag li am solo te waa diaspora bi, li may wax gars yi rek, ñu war leen di leen jox cër saa su ne. Am na nag lu fi xew loo xam ne war nañ ko mën a naqarlu bu baax a baax a baax. Moo di lan? Dañoo gis Sénégal mbir mu doy waar, ku jéggi dayo, stigmatisation. Ku génn àdduna ba pare, ñu wëlbatiku bëgg koo denc. Loolu la ñu deseeg moom. Ay nit jóge fële, loolu mënuñu ko rafetlu. Xam nga saay-saay yi fu ñuy jaar ak fu ñuy dugg pour yàq, daf ñuy gën a won ne kon ñi ngi ñuy déglu, ñi ñuy déglu, di ñu bàyyi xel. Ku ci mel ni suñu yaay jooju Umu Yattu Jàllo, gën koo xamee ci Umu Jàllo, ñuy déglu. Première dame Madame Faye Sall daf ñuy déglu, ak ñu yor appartement côté Mixa dañ ñuy déglu, ak Amadou mi nga xam ne mi ngi ma dig nag li nga xam ne moo di interview pour ma waxtaan ak moom te lu tax mu randaloon malade bi. Fu ñu génn rek dañuy génn fu ko des. Kon nag gars yi, xam nu ñuy def tey, du ma guddal tey, yéen a aaye. Le 2 lañ wax ne moom la xale yi di jàngi. Bëgg nañ, waaw, ñu ngi nuyu Marème Faye Sall. Ah, ñu ngi koy tey moom di ko nuyu ay ci leen. Kon rentrée scolaire bi le 2 la ñu wax. Dund gi nu wañe woon ca port ci portale wu min dañoo xiif. Gars yi ñu ne jotagun ko ba tey de. Bu ñu paree ci loolu tamit, xaalis bi nga xam ne mi ngi dem ca diaspora ba, consulat yi, gis ngeen la fa xew bu paree bu fi nga xam ne moo di Milan. Ah, kon nag loolu yépp nag foog ñu waxtaanee ko tey. May gërëm nag toute la famille, parce que gis naa cawarte gi ngeen am ci ñu àndandoo wax. 76 76 197 80 90. Arona, mën nga leen bindal numéro bi, xam nga ko, 76 197, 76 197 80 90. Àndandoo doon benn ngir lan? Suñu réew rek ñor ñu. Allo, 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 sëñ bi, yaa ngi en direct de. Waaw, ki moom dafa naa. Allo, allo, oui.
Allo, oui.
Da ngay bàyyi li ngay dégloo, nga fay ko, déglu, jël téléphone bi. Waaw, Mamadou Niang, da ngay bàyyi li seetaane bi moo gën.
Waaw, ok, Mamadou Niang Thiès mooy woote.
Waaw, Mamadou Niang, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ah, di déplorer ce qui s'est passé au Cap Skirring, loo xam ne c'est une chose très déplorable, ne loolu mënoon naa ñàkk ci réew mi. Mais je pense que loo mënoon demee noonu, am bu demee ba am loolu, population bi dañoo dem ba mer. Te di demander suñu autorité ñu xool bu baax ni ñuy gérer population. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Ku dee ak sa trayu bàmmeel. Dëkk boo koy gérer, boo génnee àdduna wala bu kër alaxira, Yàlla dina laaje nan doon gérer population bi. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax.
Absolument.
Ensuite tamit di déplorer ce qui s'est passé ci Malika, ñi nga xam ne leen war a denc, ñoo xam dañoo génn àdduna ci Covid bi, population bi daal di bañ. Loolu tamit ñoo ngi koy déplorer, loolu daal rafetul, ñaaw na lool ci gis-gis.
Dëgg la, jërëjëf.
Surtout ci dëkk bi ñaan Sénégal, nga xam ne ñun mooy loolu. Di rafetlu daal ci émission bu baax a baax. Maa ngi coupé nag, di may gars yi mën a dugg. Maa ngi seetaan live.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, ñu waa Thiès yëpp.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Waaw, kooku mi ngi doon wootee ba Thiès, et puis mi ngi doon déplorer li nga xam ne ñu ngi ko doon wax. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo, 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 waaw.
Dama juum xanaa.
Allo, ñu ngi lay dégg de. Ñu ngi lay dégg de ñun. Xaw ma ndax yow yaa ngi ñuy déglu. Yaa ngi en, waaw, yaa ngi en direct. Koo soxla?
Ay, Pape Alé.
Waaw, ma ne yaa ngi en direct, waxal sa gis-gis.
Waaw, mais man dégguma ko de.
Allo.
Oui.
Waaw, may wax ñi nga xam ne ñu ngi woote, soxlawul ñuy dégganteeg man, mën nañ dugg ñu nuyonte, ñu wax seen xalaat, c'est important, moom moo gën. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi siyaare de.
Di delloo ziar bu wér.
Waaw, di rafetlu bu baax ci engagement bi patriotique bi aussi.
Merci beaucoup.
Parce que matériel bi ñu war a joxe suffisamment de matériel ak yooyu yëpp. Vraiment tey te am na lu ñu ci réceptionné certes, mais c'était pas à une quantité suffisante comme ni ñu ko proposé woon.
Ah bon.
Waaw, di wax ne ñu on est des citoyens yoo xam ne xëy na dañoo bëgg suñu dëkk, moo tax tamit fu ñu partout où le devoir nous appelle rek, nous devons répondre.
Waaye foofu vérifier.
Péril de notre vie aussi. Parce que tamit on sait très bien que ni feebar bi dafa nekk loo xamante ne ni moyen de contagion bi dafa gaaw.
Tout à fait.
Te aussi tamit dafa war a nekk loo xamante ni nii daal vraiment loolu matukaay yëpp. Waaw, te dégg nañ ci ministre bi sànq mu ne site bu ñu joxe bu ci benn manqué, qu'on ferme l'école. Waaw, te fu mu nekk nii ba léegi, au moment où je te parle, am na ay enseignants yoo xam ne ba léegi ñu ngi fi mënu ñoo rejoindre. Te dégg nañ ko sànq mu def déclaration comme quoi que ni tous les enseignants ont rejoint leur poste. Man te benn ñu nii di wax ak yow te ba léegi maa ngi sama raison, mënumaa rejoindre sama poste. Kon nag du ma guddal di monopoliser la parole, xam naa la ligne est saturée. Nañu amaat yeneen occasion laay pour ñu gën a waxtaan ci daal.
Inch'Allah, merci beaucoup, merci beaucoup, c'est gentil. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Pape Alé.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, ñu lay déglu ci liggéey bi, am na solo.
Ah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, waaw. Waaw, ñu ngi suñu réew mii. Xam naa ne ñàkk nañ autorité yoo xam ne nii lépp loo xam ne li ñuy wax seen population ñu ko gëm. War nañoo xalaat seen bopp daal, seen doxalin.
Waaw.
Waaw, loolu daal moom war nañ cee demaat ak jàngat bu baax a baax ci seen bopp. Ci corona bi ni ñuy doxalee.
Lu tax nga wax loolu?
Te war.
Lu tax loolu?
Ah, damaa gis corona bo bi mu xewee ba léegi, li ëpp ci nit ñi, 80 % yoo yi Amul kenn koo xam ne yaa ngi wax feebar bi mu di la gëm. Kon waaw, kon ñoom war nañoo xoolaat seen bopp bu baax ak ni ñuy communiquer ak nit ñi ak yi ñuy def. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Moom war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Dañuy jàppale nu mu tuddati. Waa Al Azhar, Al Azhar bu Sëñ Mamoor.
Waaw.
Waaw, bëgg naa nga def ci territoire.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Waaw, nga def ci territoire ndax ñoom seen 33 départements yi ci Sénégal yëpp am nañ ci école te état bi seetaan lool lool lool, te ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir réew mi.
Ba baax na, dégg nañ ko. Kon incha Allah dañ taxaw ñu may ñeneen ñu dugg tamit. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Pape, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay félicité.
Jërëjëf.
Mooy enseignants yi, situation yi ñu nekkee.
Waaw.
Mu mel ne Wolof dafay faral di wax ne buur ay dag yi ñoo aay. Wala dag yi xamuñu li ñuy def.
Waaw.
Ñoom ñu ngi dund situation yu metti. Dund nañ ci situation yoo xam ne fële ci Casamance. Yoo xamante ne biñ déparé dem nañ ba 23 heures fekk leen ak couvre-feu bi. Mu mel ne luñ waroon a prévoir la bu yàgg, maanaam programme ko bu yàgg yàgg. Bi Covid 19 bi ñëwee. Ñu nag ci diaspora bi.
Waaw, boo mënee tënk tamit, ma ne boo mënee tënk tamit baax pour ñeneen mën a dugg, mën a wax seen soxla.
Waaw, waaw, waaw. Waaw, foofu laay daaneel daal.
Waaw.
Maanaam may wax ne maanaam tey bu ñuy wax alternance, kenn mënu koo wax te tuddoo diaspora bi ci Sénégal, muy deuxième alternance. Tey ndimbal li ñu ci jotee, mu mel ne dafa am ay détonation yu baree bari yu ci am, mu mel ne kilifa gi réew mi da koo yëgul, wala dafa maanaam nit ñi dañoo wax daal ba tàyyi fi mu toll. Diaspora bi sonn, dañu sonn.
D'accord, jërëjëf.
Ndimbal yi nga xamante ne sànq yi yaa ngi koy wax ci réew mi, mooy ñi nga xamante ne am nañ kàddu moom jot nañ ci ndimbal. Ñi am kàddu moom jot nañ, mooy lu mel ne presse bi, mooy lu mel ne opérateur économique yi ak ñeneen ñi mel ne ñoom. Waaye ñi nga xamante ne loxo jot seen gannaaw moom ba léegi dañu koy dégg waaye mënuñu cee jot. Loolu
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Waaw.
Président de la République dégg ko.
Allo.
Allo, Pape Alé Niang.
Waaw.
Bon, man Pape Alé, man parce que man je pense que li may gis nii Sénégal, képp koo xamante ni kuy citoyen, koo xamante ni lu mu gàtt gàtt démb jamono Abdoulaye Wade fekk na lu mu war a, parce que damay dégg problème yoo xamante ni notamment ci problème mu décret bi passé, ci problème mu coronavirus bi, da ngay à chaque fois ci ay autorité, ministre wala gouverneur wax wala ñoom ci seen bopp, suñu bopp ci gouvernement ci wax lee, ci wax lee. Donc man dama ne ñun ñuy jiite, ñun fan lañ nekk, ñun citoyen yi nga xamante ni vraiment ñu nekk yow, dégg nga, ñu yaakaar ëllëg, vraiment war nañoo tiit, war nañoo tiit. Bon, donc merci beaucoup, damay bañ a guddal.
Merci beaucoup, jërëjëf, c'est pragmatique et concis. Allo, allo.
Allo, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi si jàmm. Bés dama bu amoon contribution wala bëggoon wax.
Ay ci, ñu ngi lay déglu.
Waaw, gis ko si Covid bi, dama am ñeenti jàngat yi may def rek rapidement.
Waaw, ñeent yi tamit da nga koy jéem a tënk, da nga koy jéem a tënk pour ñeneen ñi mën a dugg.
Dama koy tënk rek.
Waaw.
Mooy wàllu éducation. Li ñu ci mën a jàngat mooy innovation ñu war a def, def e-learning. Après mën a jël mesure instant yi nii, mais ci kanam il faut ñu jéem a xool nu ñuy démocratiser accès à l'internet. Léegi si wàllu économie bi. Si wàllu économie bi, il faut que Sénégalais yi am contrôle seen économie, soit dem am autosuffisance alimentaire, di produire li ñuy dundee daal. Après moom seen koom ndam lu am solo lay doon. Dina tax tamit ñu bañ a dépendre. Léegi ñu favoriser consommation locale. Léegi si wàllu social bi, Dama gis ni kontaan am na stigmatisation yu am. Loolu peut-être Sénégal war na gën a mën a intensifier communication bi ak gën a sensibiliser nit ñi, ñu xam ni feebar bi moom feebar mën na dal ku ne. Daanaka il faut gars yi xam ne tamit dund ak dee ñoo ànd tamit, ñu xam tamit Yàlla moo fi nekk. Nit ku fi ngay denc tamit ñu rafetal ko daal, jarul ñaawal. Léegi si wàllu spirituel moom mooy dernier point bi, si wàllu spirituel bi mooy gis nañ tamit ngëm-ngëm yi xaw na kii daal, war nañ gën a xoolaat ñu accompagner religieux yi, ñu gën leen waxtaan ak ñoom pour ñu jël ay mesures, parce que nit moom, comme Donald Trump lu mu waxoon, mooy croyance mooy essentiel business bi daal, lu am solo la si doomu aadama, jàkka yeeg église bi mooy dund xool nit bi, xool croyance bi. Beneen dernier bi mooy bonne mooy gouvernance. Il faut gars yi xool après Covid bi ni ñuy harmoniser gestion bi, parce que actuellement bonne gouvernance.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Allo, allo.
Allo, kooku la Papa Alé.
Waaw, yaa ngi en Yaa ngi en direct, waaw.
La Papa Alé. Waaw, na nga def waay?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi ziare.
Ñu ngi sant bu baax.
Allo.
Waaw, léegi ñu ngi lay déglu de, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ma ne man damay wax ci affaire corona bi. Bon, dama seetlu population bi xam ñu ngi concentré wu à Dakar. Te population bi ëpp nañ presque li fanaan Dakar bi tey mën na presque plus de 3 millions. Léegi boo gisee maladie bi yokku, nit ñi wàllante, nit ñi di wàllante, peut-être ci nit ñi entassé wu ñu à Dakar mooy provoqué virus bi. Autant état bi jéem a ubbi pour nit ñi mën a génn, comme ça dëkk bi mun a féex, problème mun a gën a wàññeeku. État bi waroon na ci réfléchir ci.
Très bien, merci beaucoup, jërëjëf. Ngay sant di la gërëm.
Waaw, loolu laa doon expliquer ak gërëm sa taxawaay ci li ngay def.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ñëpp gis nañu seen bopp.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay encouragé bu baax.
Merci beaucoup, c'est gentil. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Suñu Pape, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu wér.
Man de maa ngi tudd Sayer Diop, di woote Thiaroye croisement Tali Diallo.
Très bien.
Waaw, man de dama bëggoon wax ci policiers yi nga xamante ni dañuy ramasse nit ñi takkul masque. Te bu ñu leen ramassé bañ fay, duñ leen bindal këyit.
Waaw, buñ leen ramassé du leen bindal kayit.
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg de. Da nga ne buñ leen ramassé duñ leen bindal kayit.
Ci loolu alors dama doon gàttal rek, man loolu daf maa métti trop. Tey damaa taxaw ci croisement Tali Diallo, damaa gis nit ñi dañ leen ramasse, te buñ ci ramasse ba nga dugg ci biir, da ngay fay, duñ la bindal këyit, mën ngaa demaat à 100 mètres ñu ramasse la. Man loolu laa mën métti boo xamante métti sama métti du xol, ma gis ko te doon ko jooytu nag.
Jërëjëf, merci beaucoup, dégg nañ sa message.
Gërëm naa la, kontaan naa trop ci sa live li ngay def ci di défendre suñu idée yi ñu mënta guddal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Allo, allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku Pape.
Sant Yàlla bu baax, Pape Alé ngay wax ak kay.
Ah, man dégg bu baax de, affaire bi day dagg.
Waaw, ma ne Pape Alé ngay wax ak, yaa ngi en direct. Xam nga ndax dégg nga ma wala déet?
Voilà.
Voilà.
Suñu Pape, man damay def lu gaaw rek, damay ñaan rek bëgg a wax man ci affaire tëj bi ñu tëj ñi ci nit ñi ñu war a génn ci dëkk bi voyagé, nga baal ma nag, ci loolu laa bëgg a wax. Parce que ñun tamit dañoo jógee ci àll ñëw dëkk ci nekk dëkk yoo xam ne ni fi nekk nii bëgg nañu ñibbi seet suñuy famille, bëgg nañu dem suñuy jabar, mais tëj bi ñu tëj nii ne kenn du voyagé, kenn du ba Yàlla sonn nañ trop. Su nekk def nañ ay 3, 4 mois, yow sa jabar a ngi Tamba, yow yaa ngi Dakar, yow sa jabar a ngi Thiès, yaa ngi Touba, il faut bëri nañ ci trop trop sax foofu tuuti, au moins ñu mën a dem ñibbi suñu kër yi. Su nekk ni ñu jël dépense bi, ñoo joxe dépense, ñoo joxe añ, ñoo joxe reer, bi ñoo defoo dara, yaa ngi toog fi nga nekk ñu ba la kenn mënoo génn. Am naa fa ay xarit yoo xam ne taximan la, ñu ngi jóge dañoo ñëw Touba sax, mais mënuñoo génn ba léegi dem ñibbi te nanguwuñ seen taxi daw fii encore. Ñu ngi toog benn place du amuloo mbokk, amuloo lekk, amuloo naan.
Vraiment la war nañ ko gëstu ci loolu bu baax a baax.
Allo.
Allo.
Oui.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Pape Alé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Rafetlu sa liggéey. Au fait, dama amoon benn genre message bu ma bëggoon a, je crois que c'est l'opportunité. Ndax ñëpp lay déglu.
Waaw.
C'était côté éducation. Oui, dama xalaatoon parce que ñun Sénégal, bu ñuy dugg école lañu am 6 ans. Léegi da ngay dem ba 24 ans, wala am na certains yoo xam ne 24 ans la ñuy amee bac, day fekk tu es majeur et tu n'as pas de profession. Léegi dama xalaatoon à partir de BFEM, pourquoi pas professionnaliser les filières. Par exemple, oui, à partir de BFEM, ku nekk di nga am benn métier booy suivre. De ce fait, d'ici jusqu'à tes 20 ans, tu es déjà professionnel.
Très bien.
Loolu may wax.
Merci beaucoup.
Xam naa comme que temps bi dina ko permettre.
Waaw.
Waaw, loolu laa xalaatoon benn.
Jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi lay remercier ci sa idée. Peut-être que boo xam ne la gars yi war nañ ko mën a peaufiner, xool ko baax nuñ koy gérer. Allo, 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 mais yaa ngi en direct de, yow yaa ngi may déglu di.
Waaw sëñ bi, baal ma doléance rek ci émission bi.
Ayca, ñu ngi lay déglu. Da ngay fay loolu.
Allo.
Ma ne da ngay wàññi loolu.
Alkaati yi Caaro yi laa fii ni ñuy jàppee nit ñi ci ay problème mu masque. Metti nañu loolu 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 ba ci kanamu Yàlla. Ba ci kanamu Yàlla di jàpp nit ki di nekk 2000 wala 3000 am ci noonu. Teguñu ko fenn. Bu doon sax buñ la jàppee dañ la jëndal masque, mais dañ lay jàpp, dañuy bougé waat tuuti, ñuy jàppaat la ci ay masque yu ñàkk fay. Dëkk bi
Ah, masque ñàkkul fayda. Jàpp bi kay ngay wax, mais masque ñàkkul fayda. Jàpp bi kay ngay wax ne bu la jàppee war nañ la verbaliser nga wuti masque, mais wuti masque gënul gu yomb. Kooku dem na. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, man ma bëggoon yokk ci affaire bi. Mooy ndax damay laajte ñun ñuy dégloo ñëpp ndax tàyyiwuñu ci di woote di négocier wala déet. Mais gouvernement boo xamante ni yow bi nga fi faloo ba léegi ay kilifa ñu teg la ci bopp réew ngay diriger ay sénégalais, lépp loo ñu wax waxoo dëgg. Xool leen condition bi ñu yóbboo enseignants yi, xool leen la xew Cap Skirring ak feneen ak feneen, nit ñi toog di ko muñ. Mais muñ bi à la fin ñun bu ñuy toog di muñ di ko kaas du mës a jeex. Li ñu war a def mooy mànkoo xeex, booloo suñu biir xeex, jële si ñuy xool beneen système. Man de li ma jàpp sama xel mooy ñun ñëpp lekk, maa ngi koy wax bokki sénégalais yëpp, pour Macky Sall ji la ñu mën a fexe ba Sénégal defaruwaat ba faw wala mu jaar fa yàqu ba faw. Buñ fi nekkee di négocier di def noonu di dof dof, keneen mooy ñëw tegaat suñu kaw def ñu lu pire moom li mu ñu defoon. Parce que lii kenn mënu koo gis, xeetu négocier yi nii laa xamul pour lan sax. Dafa am loo xamante ni à la fin sax da ngay mujj ridicule, scandale sur scandale, problème sur problème, problème sur problème, ñuy taxaw di ko seetaan mel ni que ni ñoom ñoom moom dëkk bi ñoo war a def lu leen neex. Loolu dafa yomb à la fin quoi. Dafay dagg sa xol quoi, billaay. Loolu laa amoon lu ma ci doole.
Merci beaucoup, jërëjëf, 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 faut comprendre. Jërëjëf. Gis nga kooku wax mooy détermination rek li may wax gars yi de, boo xam ne boo ko waxee fii léegi ñu ne wey Pape Alé nee na lii, mais damay wax ne détermination foog ñoom fulla ak fayda suñu bopp. Allo, allo, yaa ngi en direct. Allo, yaa ngi, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Pape, man de dama bëggoon a participer ci maanaam wàllam gars yi nga xam ne ñu ngi leen bëgg a suul ñuy bañ di ko ñaawul baax a baax.
Ay ca, ñu ngi lay déglu.
Mais nag dafa fekk ni dama yaakaar ne problème mu communication moo am. Problème mu communication, parce que au début doon wax ci néew yi nga xam ne war a jóge bitim réew ak yooyu noonu, ñu naan duñ ko ci indi, dañ koy indi Cour suprême, gars yi bañ. Ba pare nga bëgg a ñëwaat tey tamit expliquer woo ak këyit ñëw nit ñi taxaw. Man maanaam bu boobaa nit ñi dina ne ñu suul ko wala duñ ko suul, c'est que fi ñu war a jaar yëpp rek moom moo des.
Mais li am moom kenn rafetlu ko moom di jaar bi. Man moom Malika laa dëkk, maa ngi dégg affaire boobu mu ñaaw, mais yaakaar naa suñu jaaroon fi ñu war a jaar expliquer population bi, yooyu yëpp du ci am. Waaw, ñu ngi sant di la gërëm, di rafetlu tamit émission bi. Damaa kontaan, xam nga rek, moo tax mënuma wax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Boo gisee koo xam ne da nga koy admirer, nga bëgg a dugg ci émission bi, day xaw a métti pour
Non, non, y a pas de souci. Merci beaucoup, on est ensemble, c'est la famille, les gars. Hein? Allô? Allô?
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Pape Alé.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Dama bëggoon rek contribuer ci direct bi.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, man kay dama am sama opinion personnelle. Donc ñun suñu kër, li ñu décidé mooy dañuy bàyyi xale yi ñu toog. Bu ñu toogee, ñu observer situation bi, comment ça se passe dans les écoles. Bu ñu xoolee comment ça se passe, bu dee tal ñu bàyyi leen ñu jàngi. Bu dalu suñu xel nag, dina fekk ñu jël suñu précaution bu yàgg. État bi nag, man dama xamul en fait seen stratégie, c'est quel genre de stratégie. C'est comme si c'était basé sur un truc politique, affaire de politique. Restez chez vous, ne restez pas chez vous. Alors que guerre bi, c'est une guerre sanitaire. C'est pas une guerre boo xamante ne da ngay mesurer yow sa pouvoir ci population bi. Du guerre boo xamante ne da ngay xool nan nga mën a influencer population. C'est pas ça. Ils n'ont rien pris.
Absolument.
Guerre sanitaire la. Tey amoon nañ dimanche ak lundi. Xale yi war a génn dem face à cette maladie. Koo xamante ne magum jëm mënu protéger boppam. Xale yi xam nga ne mënu protéger boppam ci maladie bu mel nii. Léegi yow am nga dimanche, am nga lundi. Man gisuma fenn benn yoon pour service d'hygiène ne oto yëpp, comme yow da nga naan restez chez vous, def leen lële rek. Yow xanaa kon nga ne transport en commun yi bu leen daw lundi, bu leen daw dimanche, bàyyi leen ñu désinfecté oto yi. Oto yëpp nañ leen désinfecté, transport en commun yëpp nañ nekk seen garage, nga organiser seen, génnee xaalis bi ñu la jox, jox service d'hygiène produit yu mat, ñu désinfecté oto yëpp, xale yi mën a dem jàngi. Rassuré, en paix. Mais dès lors que nga bàyyi xale yi ñu génn, fu ne mën nañ fa romb, oto yu nekk mën nañ fa dugg. Même quand tu n'es pas contaminé chez toi, en sortant tu es exposé.
Absolument.
Te d'ici sa kër ba école, mën feebar mën na la dal. Nga ñëw wàllu ko si sa camarade, sa camarade dem wàllu ko ñeneen ak ñeneen, affaire yi lëmbee réew bi. C'est une guerre sanitaire, ce n'est pas une guerre contre la population. On ne doit pas influencer la population. Couvre-feu par-ci, couvre-feu par-là. Tu ne vois pas de truc sanitaire. Gisoo ko. Et puis masque à terre, voilà, masque marron bi, c'est quoi cette histoire? C'est de la folie. Il faut des masques chirurgicaux, ou bien tu le fais, ou bien tu laisses aux parents le soin d'acheter les masques pour leurs enfants. Il faut pas rigoler ce genre de truc.
Absolument. Merci beaucoup.
C'est une maladie qui est dangereuse.
Absolument. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, vraiment sa contribution rafetlu nañ ko trop trop et c'est pertinent. Jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup.
Allo, oui. Allo. Xam nga nag li may wax gars yi bari, li gars yi wax rek, léeg laa leen Sénégalais moom pour nga mën convaincre leen di leen, parce que da nga leen di wax ne leen boobu boo wootee bu ñu la décroché, mieux vaut nga déglu sa téléphone, mais non, il continue toujours à utiliser li nga xam ne ñi moom. Allo, allo, waaw, ñooñu kooku. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, yaa ngi direct de.
Allo.
Allo, ma ne yaa ngi en direct. Waaw.
Allo.
Allo, yaa ngi en direct.
Allo, waaw, grand Papa Alé.
Oui.
Ça va?
Ça va très bien, merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Bien.
Waaw Papa Alé, man dafa amoon benn problème.
Allo.
Boo xamante daf ma tient à cœur, dama la ko bëggoon exposer.
Allo.
Ñoom, parce que commission bi defar carte d'identité yi dañ fi ñëwoon depuis 2017.
Waaw.
Gis nga bi ñu defaree bi ñoom bi ñuy.
Allo, allo.
Allo.
Oui.
Waaw.
Waaw.
Sang bi, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Allo.
Ma ne da ngay bàyyi li ngay dégloo noonu, nga jàpp ca nga déglu téléphone bi ngay woote moo gën.
Dégg nga la bu baax.
Waaw, ma ne.
Allo.
Allo.
Oui, kooku Pape Alé.
Waaw, Pape Alé la.
Ñoo ngi ci en direct ci live bi wala?
Waaw, yaa ngi en direct.
Waaw Pape, ñun dañuy déplorer rek situation bi. Xam naa dañuy guddal nag ndax ñu nekk ci ligne bi bëri na.
Waaw, nga may ma.
Mais fi mu ne nii moom, suñu Sénégal bi moom vraiment ñun xàmmeetuñu ko quoi. Te li may wax souvent rek, ñun Sénégalais yi, il faut que ñu bàyyi njëriñ loo fekkee, parce que ñun loolu moo ñu tardé. Njëriñ loo fekkee, parce que si ñu bàyyi Sénégalais yi fii nii si situation bi ak suñu gouvernement bi nga xamante ne man des fois je me demande est-ce que ñii ay Sénégalais lañ, parce que doo sentir benn patriotisme si seen wax, doo sentir benn patriotisme si seen jëf. Luñ la wax suba ba ngoon jot, fekk luñ la wax lépp boo jëlee 100%, 30%, 90% yi dara du si dëgg. Léegi ñun toog di leen seetaan ba kañ, ba kañ? Suñu ko continuer bàyyi leen nii, billahi on rendra compte aux générations futures. Parce que ñun Sénégal bi dañ ko jël teg ko ci ay loxo. Sénégal depuis 2012 ba léegi, on était la vitrine de la démocratie en Afrique de l'Ouest. Depuis 2012 ba léegi, même pays yi nga xamante ginnaaw ak ginnaaw lañ doon seen, léegi ñoo ngi ci suñ kanam. Ah, tout ça au nom de quoi? Au nom de quoi? Démb bi ma dégloo reportage bi nga def ak ci autoroute à péage, sama yaram dafa daw. Sama yaram dafa daw. Parce que vraiment doo comprendre, soo xol bu jeex ngay am. Léegi nag il est temps toog lii ñii toog di wax li ngay wax mamb du fi yeesu weex, ñun foofu lañ toll. Te wax booy dañ leen di bàyyi ñu wax, après voilà, ça passe. Loolu nag ñun jeunesse bi ñoo war am détermination taxaw au prix de notre vie sax nañu ko jaral. Parce que tamit tey boo jëlee tey révolution Tunisie, lan moo ko andi? Un jeune départ ah wala tey parce que ñun population bi ñun ñoo mun gouvernement yi, parce que ñun ñoo leen fi teg. Dañuy mën a nekk ci lu ñu neex, mënuñ ko on crée un soulèvement populaire, ñu abal ñu, c'est tout simplement ça. Maa ngi jégalu nag nekkee.
Merci. Allo. Ah.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Bien.
Oh, papa.
Waaw.
Waaw papa, maa ngi lay nuyu. Maa
ngi lay fay. Bien sûr, maa ngi lay fay. Maa ngi gis ne France ngay woote.
Waaw, man sama participation laa bëggoon def sa émission.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man daal li ma bëggoon wax déjà pour commencer mooy que ne Sénégalais yi war nañ bàyyi nit ñi ñu gaañu ci feebar bi, ñu suul leen daal. Suul bu jekk, parce que loolu ñu nekk ci Europe bi, loolu lañ doon xeex, di ko xeex ba gouvernement bi ñu ko. Donc suñu waa dëkk bi gaañu foofu, te condition yëpp def nañ ko pour ñu suul leen, ñu may leen ñu suul leen daal, ci denc leen ci jàmm, xam nga. Te bañ leen toroxal daal.
Absolument.
Pour commencer. Mais leneen lu ma war a waxaat tamit mooy que ne bon, Sénégal itam benn instant dañu nangu ba mu ëpp, dañu nangu trop, dañu nangu trop, parce que ci liñ fi def ci ay scandale ci ak gouvernement bi dafa bari. Peuple bi tamit taxaw di seetaan rek, parce que tamit yéen day indi nooteel, te nooteel yenn nooteel yi tamit ku ko nangu rek buñ la ko tegee si yow la. Benn instant waxuma tamit ñuy génn di wala ñu génn di yàq, mais ñu wane ni ñu ngi fi daal, askan bi ñu ngi fi, te dañu war a respecté, parce que respect tamit nit ku nekk yaa koy may sa bopp. Respect yaa koy may sa bopp, yaa koy sa bopp du may ko sa bopp. Loolu daal laa amoon ci li may wax, te di la remercier.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Vraiment c'est précis. Loolu moom il faut que nit ñi wax ci, parce que nekk na loo xam ne tamit il faut que ñu naqarlu ko, parce que vraiment condition yu nit ki di gaañoo dinañ ko denc, parce que am na ñu fi denc ñi gaañ ci corona bi, am na ñu fi denc, parce que def naa ñu ci 41 décès. Donc kon Ñoo ñëpp denc fii lañ leen denc Sénégal, kon il faut ñu ko bàyyi xel ci loolu. Allo, allo, allo.
Allo.
Oui, allo, yaa ngi en direct ah.
Waaw, grand Pape.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ma ne yaa ngi en direct.
Waaw, ñoo ngi ziar, naka yi tey?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñun de mënuñu lu dul di remercier. Ah, c'est Cheikh Dia depuis Fatick.
Fatick, waaw, Fatick.
Waaw.
Dëkku président de la République. Ñu ngi fañ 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 fa wàccaaca.
Non, je suis de Dakar, je suis là uniquement pour travailler.
Ah d'accord, ok, très bien. Mais man li ma jaaxal, alpulaar yi dañuy bëgg moom Macky Sall, te Macky Sall buy bàkku moom fañing fañing fañ fa wàccaaca rek lay wax. Man séeréer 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 la gën a doon. Ah, Fatick moom xam naa ko. Fatick moom seen tëli yi dara baaxu fa.
Deful dara Fatick. Fatick def fi dara.
Ay wàccaaca.
Man Pape Alé, man bon, man je voulais vraiment wax ci affaire li nekk ci àll bi, parce que man je suis là presque il y a 3 mois. J'arrive pas à rejoindre ma famille.
Ok.
Xam nga. Donc en fait dafa c'est un peu difficile, dafa métti trop trop. Waaw. Man je vis avec ma mère ak mes petites sœurs, sama papa dafa décédé. Waaw, man rek lañ am, mais j'arrive pas à les rejoindre. Donc nga tëj nit ñi, man je me dis que est-ce que virus bi, dañ ne virus bi comme virus bi, est-ce que xanaa du dox guddi quoi, du dox guddi wala virus bi da ngay dem ba.
Non ne
doo comprendre yow, ñoom seen dañuy tâtonner quoi, waaw.
Ah, bëri na ci de, parce que nee naa leen de, li ma gis moom mooy virus bi dafa mel ni ascenseur lay jël léegi, bu doon jël escalier, ascenseur lay jël léegi.
Ah, en tout cas yow daal grand, vraiment ñun on vraiment apprécier nañ la bu baax a baax a baax. Buñ la amul woon dina gën a métti, déjà métti na, mais buñ la amul woon dina gën a métti.
Non, nañ taxaw rek, nañ taxaw de, buñ tàyyi de. Merci beaucoup.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amin, amin.
Ok grand, merci.
Merci. Allo, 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 allo. Allo.
Allo, oui, Papa Alé.
Oui.
Waaw, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di nuyu la famille.
Waaw, famille yëpp a ngi lay fay.
Waaw, du wax gars yi ne nañ jàpp ba nañ jàpp bañ a tàyyi.
Mukk, bu kenn tàyyi. Ngi doog a tàmbali.
Waaw.
Laa ilaa fu ñu jëm. Xam nañ ko. Ma ne ñu ngi doog a tàmbali.
Waaw, dëggantaan moom laa wax, ma ne na gars yi jàpp gën a farlu. Waaw, di wax ba pourquoi Papa Alé, man damaa jaaxle man, loolu la moo tax état bi à chaque fois ñuy fen, pourquoi mentir? Dégg maa ngi seetaan bëgg, maa ngi seetaan jàkkaarloo TFM, maa ngi seetaan le DG du Soleil. Muy wax ay wax yoo xam ne moom su jëm boppam te moom gëmu ko. Xam nga di wax ay si faux si, allo, oui.
Ci faux décret bi.
Waaw, ci faux décret di wax loo xam ne carrément nga xam ne kii il ment. Xam nga ay fii Sénégal la, fii ñëpp a jàng, ñëpp ñoo jàng. Foofu gars yi bàyyi di naxante, ñu nekk ci état bi du nax jàng.
Bàyyi leen foofu.
Du nax sax, mais xam nga li yabal la. Parce que ñun bokk nañ ci ñoo xeex ak Wade, fal Macky, yaakaar ci moom mu nekk, il est né après les indépendances, yaakaar ci moom mu ñëw, xam nga après par la suite Macky Sall mu dem bi ne non, ñu nga xëy ñu wax bi boo paree benn bu bees bu génn.
Bu génn.
Yaa ngi gis loolu. Plus il faut gars yi respecter les hommes de tenue, policiers yi nañ leen respecter. Les colonels là nekk ci bureau yi, nañ yërëm agent yi.
Nañ yërëm agent yi. Agent yi mun nañ ne bàyyi seen jabar yi, après ñu leen jox ay 7100 francs. Am ñoo xam ne am 7100 francs amuñu ko, 5000 lañu am.
Waaw.
Foog gars yi doo yi mande lii mande. Xam nga, les agents ne sont pas bien payés déjà. Xam nga, ne sont pas bien payés. Gars yi dañuy war a xëy, ñu am lu ñuy xëy, dañuy accept. Man parfois mooy yóbbaal policier chaque fajar, saa yi ma xëy yóbbaal ay policier ñuy xëy Dakar. Les conditions ne sont pas tous réunies. Dégg, mais le problème ne tey jii nii suñu njiit yi su fekkee dañuy lekk, mais suñu général il faut aussi ñoom tamit ñu lekk, parce que set baa ngaa set, xam nga, baa ngaa nit ki naan setal, foog yow sa jëm bopp nga set ba pare.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Mais c'est dommage, c'est dommage. Merci beaucoup, Pape Alé. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu la famille.
Merci beaucoup, jërëjëf. Jaajëf waay. Waaw, tey moom, comme je tenais rek pour permettre gars yi ñu wax, parce que tey moom dama waxoon ne il faut que gars yi dugg wax seen soxla, moo tax ma ne woon tey tribune libre la, du ma wax sax wax. Allo.
Allo.
Oui.
Oui, Paale.
Waaw.
Waaw, na ngay tey?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, ma ne.
Waaw, ñu ngi lay déglu de, sëñ bi. Allo, allo. Waaw, tey moom xam naa suñu live bi duñ ko mën a continuer. Ni ngi wax nag, peut-être que d'ici la semaine prochaine on va nekk ci beneen dimension boo xam ne ci la ñuy ci ak it agence Médine bi gagné 2 milliards bi ñu jox milliards, gagné wu ko sax 2 milliards. Kooku aja aji Màkka naa suñu yeeg mu yettu jàlloog ñoom ñëpp ñu ngi ñuy déglu. Dinañ ñëw tamit ci ranch ba nekk Ndar, te nga xam ne léegi xam naa ñu defar léegi meew moom def naa léegi léegi Sénégal, Ndar la ñuy defee meew, ranch bañ fay ranch ba fa nekk ak fromage beeg yéen fay defar, loolu yëpp nañ ci dellu si waat ak mallette beeg yooyu. Mallette bi wax naa leen gars yi yéen may laaj mallette, mallette bu dàq laa bëgg, dama bëgg indi kii nga xam ne. Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw.
Oui.
Maa ngi lay dégg de man, xaw ma ndax yow yaa ngi may dégg wala.
Maa ngi dégg, waaw, jaar na la.
Ñu ngi lay delloo.
Waaw, alhamdulilah. Man de sama wax bi leen la woon rek pour mooy chauffeur si rek ak transporteur yi. Pour grève bi ñu waroon a sumb suba quoi, le premier bi. Ci
Waaw, dégg naa da ngeen di grève.
Waaw, dañuy grève quoi.
Ok.
Mais nag dafa am benn côté boo xam ne si ne dañoo xaw a lànk ba ñu dugal seen loxo. Bu dee côté bi transporteur yi ne foofu lànk nañ, transport bi ne foofu lànk nañ ne duñ grève. Am na ñu nangu, am na ñu lànk. Mais nag bu ma sañoon moom nga gën see jàpp, gën a ma soññul gars yi ñu mën a xeex xeex bi quoi, mu doon benn. Te foofu tamit yaakaar naa si benn point la boo xam ne si ne tamit mën nañu see am ndam daal. Bu ñu demoon lépp lépp taxaw, benn dawatut.
Waaw, baax na.
Waaw, bi dee ñun.
Dégg nañ
Waaw, bi dee ñun kan moom mi ngi daw moom.
Mais yéen loo leen di kaas? Mais loo leen di kaas? Loo leen di kaas? Loo leen di kaas? Ñëpp dem.
Allo.
Waaw, loolu ngeen di kaas. Allo, allo.
Pape Alé.
Oui.
Ñu ngi lay ziar, naka tey?
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Saïd Dieng lañ koy wax.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi wootee Kaffrine. Waaw, Pape Alé, tout le temps man dama lay suivre.
Waaw.
Am benn émission bu may raw ci live bi.
Waaw, ñu ngi lay déglu de.
Mais tout le temps damay dégg ngay wax ci comme affaire hôpital, comme luñ waroon a tabax comme Kaffrine wala Touba, affaire yooyu. Mais ma bëggoon la xamal de comme hôpital Kaffrine bi mu ngi en cours daal.
Waaw, mais hôpital bi war, hôpital bi dañ ko waroon réceptionné.
Ñu koy tabax, hôpital régional.
Ma ne dañ ko waroon a réceptionné, warul nekk en cours.
Ah, ok.
Dañ ko waroon réceptionné. Li ñuy wax dafa leer, dama ne la 2000 lañ def pose première Touba. Premier ministre ànd ak Awa Marie Coll ñu def Kaffrine, Kédougou ak Sédhiou. Tey ñu ngi ci 2020, bu Touba sax réceptionné wuñ ko, te 2010 wala réceptionné bu Touba. Instant bi Kaffrine warutoon nekk ci tabax, dafa waroon nekk ci jot hôpitalam.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, kon noonu la, noonu la.
Voilà. Di wax gars yi kon fii la yemale tey direct bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax rek ne incha Allah doon rendez-vous mardi. Mardi lañ joxante rendez-vous, mardi lañ joxante incha Allah rendez-vous, ñu xool nan lañ fexee ba mardi rek yëpp yemb.
The Bluetooth device is ready to pair.
Loolu la de, ñu xool nan la ñuy fexe.
The Bluetooth device is connected successfully.
Waaw, kon di leen sant, di leen gërëm. Incha Allah ñu nekk ci direct. Voilà, ñu pare nañ ci.
Sénégal sunu gaal, nan leen jóg te manko. Sénégal.